Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allahu. Summa salaatu wasalaam ala rasulillahi. Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum. Ñu ngi ci émission Al Irshad. Ñu ngi ci benn dëkk bu nekk fii di Ngunjaan. Li sabab ñu ñëw fi mooy dañu ñëw découvrir benn institut islamique bu am solo, ndax ñun l'islam dong moo ñu soxal, l'islam dong moo ñu intéressé, te it nag moo ñu yitteel. Bu ñu gisee ci abtaal yi, ci jàmbaar yi, ñenn ñu jël seen alal, seen doole di ko financer ci yoonu l'islam, daf ñuy soxal lool. Dafa am benn institut islamique bu mag bu nekk en chantier, ñu koy tabax, mooy suñu base bi naam. Waaye ki koy tabax sax nag, ku ñu miin la ci def lu baax, ci wàllu yóbbu ay nit Màkka, ci wàllu tabax yeneen i jàkka, ci wàllu jox nit ñi lu ñu lekk, muy ndimbal goo xamante ni bi bëggul sax ku ko wax, day def toujours di ko nëbb. Waaye comme Yàlla moo ni yiw ak xéewal wi leen Yàlla defal dee leen ko siiwal, dina ñaax ñi am ñu ciy dugal seen loxo, waaye dina wan itam ñi amul, dana dindi li ñuy wax ak mbañeel ci diggante ki tàllal loxo. Ndax tàllal loxo ñu teg ci modeste la, ki lay jox itam day wane ni joxu la, Yàlla moo lay jox. Dafa indi kon ak cofeel ci seen diggante, ndax yonent bi moo ni tahabu tahabu taxaddu, dee leen joxante ngeen nekk ay soppe. Xadis boobu rek doy na sëkk ngir ñu wan leen ni fi ñu nekk tey dafa am solo ci ñun. Institut islamique bi ñuy tabax dafa commencé préscolaire ba terminal. Ñi fi jàngale, kenn ki tabax école bi moo leen di fay ci xaalisu boppam. Ndongo yi fiy jànge kenn du fay dara. Ba noppi ñu tabaxal leen benn logement. Bâtiment bi may waaje dem ngeen koy xool fii yëpp ay chantier la. Bâtiment bii di waaj nekk sama ginnaaw mooy nekk logement bi nga xam ne fi la xale yi jàng fi la ñuy loger ak jàngalekat yi. Internat bu mag a mag la. Lu may loolu, li nekk lépp sama ginnaaw ngeen gis ko, dafa bokk ci chantier bi. Chantier bi nga xam ni mooy institut islamique bu am solo bi nga xam ni moom la nitu Yàlla kii di tabax fii. Mbokk yi, mënuñu leen a wan lu ëpp solo lii, mënuñu leen a wan lu lislaam gën a jox gëddal yi. Dajale ay millions yu takku di ci tabax ay école yu ay doomu julli di saakoo xam-xam. Benn institut islamique bu mag, jëf la joo xam ne ëpp naa bañ a wane, jëf la joo xam ni faw ñu siiwal ko, ndax loolu rek moo ñu amal solo. Ñu ngi sant bu baax nitu Yàlla ki nga xam ne bëggul sax ñu koy tudd, Mbay Fay, nga xam ni moo jël dooleem, wërsëgam def ko ci institut islamique bi, am yéene taxawal ko fii, ndax doomu jullit yi nekk fii di fi sàkkoo xam-xam. Loolu mooy li tax ñu ñëw fii. Fekk nañu fi nekk ay kéemaan yu bari lool. Kenn ci ñi ko gën a jege dellu soit ci ay seede moo ñuy defal yeneen révélation ci nit ki, jëf ju baax ji nga xam ne moom lay def. Waaye leneen li ci gën a kéemaan, dañu fekk imam boo xam ne joxe na leçon ci àdduna bi yëpp. Non seulement mag la, waaye dafa am métier muy ouvrier bi nga xam ne moom la doon, ci dugal gi muy dugal loxoom ci liggéey bi, ci chantier bi, nga xam ne loolu l'islam daf ci am geneen naw goo xam ne naw na ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi nga xam ne day daan dooleem, bu ñaqam tuura balaa moo fendi, jox leen ko ko. Kon ki nga xamante ni bi day ñëw ci dëkk bi, indi fi chantier, non seulement tabax fi école, doomi dëkk ba en même temps dafa liggéey, te ku nekk boo noppee mu jox la la nga am. Nga xool ndimbali ci jaxasoo yëpp, taxawal nga école, dundal nga diina l'islam, dimbali nga doomi dëkk ba, te bëggoo kenn wax ko, bëggoo kenn yëg ko. Yooyu ay jéego yu am solo la yoo xam ne tey moo sabab Al Irshad déplacé wu ñëw fii. Mbokk yi, ngeen topp ñu ci ay quelques seede, ay seede yoo xam ni moo bàyyeekoo ci ñi ko xam, ñi xam liggéey bi muy def, bokk ak moom dëkk bi, tey saytu liggéey bu am.